Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, amati mbégte ak kontante jàkkaarloog yéen. Mbokk yi, tey nag ñi ngi fii ci kër kilifa gu mag ñu koy wax Serigne Fallou Lo Gaynde Kokki. Yaakaar naa fan yi yëpp yéen a ngi gis image yi ci yi nga xam ne moo jëm ca daaray Kokki yi, mu koy dajale di ay ndimbal yi nga xam ne moom la taalibe ak dongo yi di jëfandikoo at mu jot, mu am ci taxawaay bu rëy rëy rëy. Yaakaar naa fan yële jàll gis ngeen président de la république, njiitu réew mi, di ko jaajëfal, di ko remercier ci taxawaay bi mu am ci dongo yi. Mu bokk ci na fa nekkoon ba amee fa xam-xam ba jóge fa, waaye fàttewu leen, mu leen di fàttaliku lu mu am ak lu mu man ak ku baax ku mu xam lu mu ko jox, mi ngi koy dajale di ko yóbbul taalibe yi. Loolu nag dañ ko koy ñaanal mu yokk ci introduction bi. Ñu ngi ci dernier réglage yi nga xam ne mooy ndimbal yi muy jël di ko yóbbu ci daara ji. Ñu ngi fii ci këram, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen, nu dugg ci waxtaan wi. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi lay seetaan.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu ahlu islam bépp, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu mag ak ndaw, di nuyu góor ak jigéen. Nuyoo bi nag maa ngi ciy jiite alxalifatul am kullu muridiyya, muy sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi ak bépp xalifa bu mu maa doon Sénégal, di nuyu këru diine yépp, di nuyu ñëpp.
Sababu ndimbalu Kokki yi, su ma nee sabab bi, lan moo ko waral, loo may wax?
Sabab bi, sama côté man, Kokki ña fa jaar bëri nañ, bokk naa ci dong yi gën a tuuti, yi gën a xeebu. Sama côté nag xëy na damaa dugg ci communication pour leeral Kokki, ndax ñu bëri bëgg nañoo def lu baax mais xamuñ fu ñu koy defee. Loolu moo tax ñuy dem ci internet yeeg, dem télé yeeg, fu ne ñu dem fa di wax pour nit ñi xam. Nit ñi bi ñu xamee ñi ngi jëf. Kon képp ku dugal sa benn dërëm, muy 5 dërëm, muy 20, muy 100, muy 1000, muy million, muy milliard, ñu ngi lay sant di la gërëm. Encore une fois di waxaat nit ñi na ñi jaaroon ci daara yi nañ delluwaat ci biir daara yi. Man su may wax fii nag Kokki xëy na moo xewle, mais daara yëpp lay waxal. Man avocat daara yëpp laa. Na ñëpp wàññeekuwaat dem ci daara yi, ndax nit daara yi ñoo war a taxaw daara. Kenn ku nekk juróom yi la Yàlla wërsëgalal, wala million ba, wala téeméer ba, soo ci doon jël li nga am di ko bokkaat ak daara, daara tumuranke gii mu tumuranke dana ci génn. Dañoo war a góorgóorlu ba daara lu mu fay defe, lu waaye defe daara sax da ngay fay doo ko faa dugal, te loolu mën naa nekk, ndax réew mi li fi baax lépp daaraay borom. Bu fi téeméer baaxee, 95 yëpp daaraa ko moom. Kon ñu ngi waxaat ñëpp nañ delluwaat ci daara yi. Maa ngi sant nit ñi di leen gërëm. Yëf yi nag mi ngi dox, ñi bëgg lu baax suñu borom nar lay dimbali, ñi ngi joxe. Wax dëgg Yàlla, yëf yaa ngi dox bu baax a baax, doxul sax day daw, barke alxuraan.
Mu mel ni taxawaay bi soññee la ci ñi nga xam ne mel na ni yow te jaar ci daara yi, Yàlla wërsëgale leen ñu wëlbatiku geesu fa ñu jóge.
Waaw, li may wax rek, xam nga nit ñi dañuy jàpp ne man Kokki man kese maa fa jaar, ñu ma ëpp doole fuuf, man ma fuuf, ñu ngay jëf te ñu ngi ci ginnaaw, kenn xamu leen. Man nag xëy na doole ji bëriwul noonu, waaye Yàlla boole na ma ak nit ñi, nit ñi xam ma. Loolu dogalu suñu borom la. Léegi nag li ma Yàlla defal nag, ma bëgg cee profité pour wax nit ñi lan mooy daara. Kon dañoo bëgg nit ñi delluwaat ci daara, li ñu am ñu koy bokk ak daara, te xam ne daara mooy dëgg tey, mooy dëgg suba, mooy dëgg ginnaaw suba. Nit ku nekk ci àdduna bu ñu fiy ñëw doo fi indi dara, te booy dem doo yóbbu dara. Li fi nekk lépp, fii ba Siin, fii ba Japon, fii ba Amérique, fii ba Fuuta, foo dem li fi nekk ay nit ñoo ko fi tabaxal, ñoo ko fi taxawal, te Yàllaa leen ko jox. Te biñ fi ñëw indiwuñ ko fi, te bu ñuy demee fa lañ koy bàyyi. Immeuble yi lu mu bëri bëri, ko faatu kenn du la ci suul, sëg yi rek lañ lay yóbbu. Xaay bi lu mu bëri bëri, kenn du faatu ñuy jël ay xaay di la ko suulaale ci bàmmeel, doo yóbbaale dara. Kon nag liñ fi am mooy jëf ju baax ji ñuy def. Chaque jour damay joxe exemplaire la Sëriñ Saliou, suñ sang ba, suñ sëriñ ba, la mu daan wax mooy nit ku ne ñaari biir nga am. Sa biir bopp bii Yàlla yow warloowu la, Yàlla la warloo. Yàlla mi la bind dana la jox boo xiifee loo lekk, mais biir bàmmeel lu fa waaye deful doo ko fekk. Loolu la alxuraan naan: wa maa min dabbatin fil ardi illa ala llaahi rizquha. Kon nag maa ngi jaajaan nit ñi, di waxaan nit ñi na ñëpp taxaw takku ñu jàppaat ci daara yi, te xam daara rek mooy dëgg. Li fi nekk lépp boo ci génnee daara, dara du fi des.
Mu mel ni kon bu sëñ Fallou, ndaw ñi référence la ci moom, ndax bu ñu xoolee at yi bëriwut, waaye macha Allah li la Yàlla wërsëgale yow ci alxuraan nga koy jëme ak nit ñi nga xam ne ñooy liggéeyal sëñ Tuba.
Waaw, man de sama jëmm ji alxuraan laa ko may. Man bëgguma dara, soxla ma dara. Man lu ma am alxuraan la. Sama njaboot sax alxuraan laa ko jag, soxla ma dara. Man tey alxuraan bu soxloon ku ñuy rendi, barke alxuraan, man maay dem ñu rendi ma. Kon maa ngi wax réew mi yëpp nañ delluwaat, xale yi ndaw yi, jeunes yii xam luñ mënti nekkee lu baax la, waaye dañ ci boole jàppale daara ak taxaw daara. Jàppale daara ak taxaw daara nag mooy li nga am wërsëg yi mu néew mu bëri nga di ci boole daara. Di wax nit ñi nañ góorgóorluwaat bu baax te xam ne dund gi yàggut, kenn dundul du 100 at léegi. Fi ngay juddoo ak fi ngay faatoo dafa gàtt. Lu mën a xew nag dee ci boole Yàlla, boole ci Yàlla nag. Alxuraan day wax: man zal lazi yuxriju laa xardan hasanan.
Yàlla day wax foofu ci alxuraan: damaa tàllal sama loxo ay yéen sama jaam yi ko may lebal. Yàlla lu mu soxla? Yàlla soxla xaalis di soxla ay tabax, soxla suuf, ndax lépp moo ko moom. Waxin la. Yàlla li mu soxla mooy nga def lu baax, bu ëllëgee bu demee ca baam li mu fekk la fa. Loolu.
Bis bi ñu la 25 la, taxawaay ba ca Kokki nu muy demee?
Waaw, bis bi le 25 décembre la. Dañ koy woote pour ña fa jaaroon ak ña fa am ay doom ak ña nga xam dañoo bëgg alxuraan, ñoo fay dajale kenn, ñoo fay daje, kenn ku nekk indi sa guy ak say daqaar ak say mbokk lañ am, ñu dajale ko pour jox xale yi. Sëriñ bi wootewu ko, du màggal, du gàmm, kenn nekk fay jàng. 8 heures suba lay commencé, 14 heures mu tas. Ay don lañ fay dajale. Loolu mooy sababu bis bi. Sëriñ bi wootewu ko. Képp ko xam nan ngaa dem te boo demee doo jox dongay dara, la nga nar a demee wala nga nar koo passé, nga def ko xaalis jox ko, yónnee ko taalibe yi. Lii mooy message bi. Kokki nekk luy yuuxoog di wax ay nangam ak i nangam, détail amu fa. Ay don lay dajale pour xale ya, pour il faut mu leer. Kenn di fa dem di fa laaj ay paas ak jox ma lii damay ñibbeeg nangam nangam, loolu amu fa. Ay taalibe fa nekk, li ñuy dajale xale yi lañ koy yóbbul. Ñuy wax ñëpp dañ dugal seen jëf. Képp koo xam ne boo fa demee doo fa yóbbu, jërul dem. La nga nar a passé ba dem fa, bu dee 300 la sax, jox ko da xale yi moo ko gën. Loolu message boobu il faut mu leer. Le 25 décembre la, muy dimanche bi ñu jëm. Ñu ngi ci woo àdduna bi yëpp. Commencement sëñ Muntaxa la ñuy commencé di woo ñëpp. Sëñ Muntaxa bu ñu ko woowee nag bàyyiwuñ kenn. Maa ngi sant sama sëriñ bi, sëñ Abo Baraka, moom xalifa sëñ Fàllu. Léegi la ma woo jox ma mbuusu xaalis ni ma demal ma ko daara ji. Kon nag loolu ñëpp war nañ cee jàngee. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ku dégg sama message bi, dama ko ñaanal Yàlla mu gudd fan te wér te yàgg fi. Yàlla na dund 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 ba dund solo ko ci barke alxuraan. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm yéen ñi tamit, ñi ngi leen sant di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi, kon soññee baa ngi noonu, daaray Kokki la 25 décembre incha Allah. Ndimbali ni mu ko waxee, képp koo xam ne da ngaa nar a paas dem di xoole, joxe ko ñu defal la ko, ndax alxuraan dara du moom ci àddina. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi fii ci Kokki, kër Serigne Mouhamadou Sakhir Lo, ci daara ji. Gis ngeen nii nga xamante ni bii ni la xale yi toogee. Lii toll na ci 4600 et quelques personnes yoo xamante ni bii fii la ñuy jàng alquran. Waaye itam gis ngeen ko, bu añ jotee itam nii rek la ñuy àndandoo nekk waajal añ bi, te amu ci kenn koy fay. Ñoom ñëpp dañuy jàng alquran ci jëmmi Borom bi subhanahu wa taala. Tey jii seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll ñëwal leen ci daaray Kokki. Gis ngeen ko, booy añ bi noppi na, ñu ngi nii di tibaate añ bi. Gis ngeen ko, ñu ngi nii di tibaate añ bi. Gis ngeen bool yi jóg nañ, bool yaa ngay dem. Li lépp nag dara du ci des. Nii la dongo yi amee, nii la dongo yaa ngi nii. Sëriñ Fallou Lo la ñu àndal. Sëñ Fallou Lo mi ngi noonu, gis ngeen ko. Gone yaa ngi àndandoo ci añ bi, waajal añ bi. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu. Dañuy seetlale rek wet buñ jëm, bu ñu noppee jëm ci wet ga ca des. Sëñ daara yaa ngi noonu, daara jaa ngi nii. Gis nga fu ne la xale yi jóge di añ si. Xale yi, gis ngeen ndab yaa ngi noonu. Fu ñu doxe ba foofa fees rek, ñu jàll fa ca des. Gis ngeen ko, gone yaa ngi sukk, ñu ngi organisé, ñu ngi sukk, ñu ngi ani organisé. Gis nga ko noonu, Serigne Cheikh Diop mu Cheikh Mamadou Mountakha, seen nga ko noonu ci biir, ci daara ji la jànge. Mi ngi noonu. Waaw, gis ngeen xale yi, macha Allah. Lii liggéeyal lislaam rek la. Néeg bii moo nekkoon néeg Serigne Mouhamadou Sakhir Lo. Fii la daan toog, daan jàngale alquranul karim. Gis ngeen ko nii, gis ngeen néeg bi rek ci daan daa jaamu Yàlla. 1939 la sañcoon fii ci ndigalul Serigne Mouhamadou Kabir Mbaye, na ko demal Kokki, boo demee ngay jàngale alxuraan ngir Yàlla. Waaye gis ngeen tey jii lim ko jural fii, 4600 et quelques personnes.
Bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo gën la ay résultats ci réew mi, moo xam série L la wala série S. Limub ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, séddale añ mi day métti lool. Moo tax ñu naal fi projet bu mag boo xam ni moo jëm ci restaurant bi nga xam ni dana mën a accueillir lu toll ci 4000 ndongo yoo xam ni daañu fi mën a xewlandoo.
Chantier bi, bi ñu ko chantier ak léegi 18 mois la. Sëriñ bi nag, idée bi, comme li Cheikh Diop waxoon, mi ngi ko jëlee ci Covid bi la ko jëlee woon. Bi ñu ko jëlee ci Covid bi ci la am idée bi. Bis bi muy teg xeer bi fii, sëriñ bi 7000 képp la yoroon ci poosam. Daan ni ku gaaw def ci sa alal da nga ko rëccu. Boobaak léegi nag sëñ bi yëglewu ko, tudd ko ci ay télé, tudd ko ci ay rajo. Nit moo fi ñëw rek jaar fi gis chantier bi, ku am ciment indi, Ku am fer indi, ku am bouton indi, ku am leneen indi. Yàlla def na ñu dénk ko ku ñuy wax Alaaj Daam Lo, mu nekk mag ci man, ñu bokk ndey ak baay. Mu yor chantier bi. Chaque samedi mu jugee Ndakaaru ñëw fii di ko toppatoo, di xool àdduna fan la toll ci mbirum tabax. Li gën a mucc ayib loolu la fi indi. Te ñi xam matériel di tabax, ku gis matériel bii da nga xam ne lii Ndakaaru sax amu fa.
Association des anciens du daara de Koki, muy ñi nga xam ne ñoo jotoon a jaar ci daara ji, ñuy waajal bis bi nga xam ne at mu jot dañ koy amal, di journée de solidarité, di ci dajale ay koppar ak i jumtukaay yoo xam ne dañ koy jàppale daara ji. Bis boobu nag ñu jàpp ko le 25 décembre 2022.
Képp koo xam ne ab jullit ngay bi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah te alxuraan ñor la, ñi ngi lay woo ci ndaje mi, di ci laaj sa ndimbal, xaalis, mat la, xam-xam, wu oto, ciment, fer, lépp lu waaye am ca mën ñu ko jox, ñi ngi la koy ñaan ngir jëmmi Yàlla.
Soxla nañ ay yére, soxla nañ ay garab yu ñuy fajoo, soxla nañ dàll, soxla nañ ceeb, diwliñ, lépp loo xam doomu aadama da koo soxla rek, ñun daara Koki soxla, parce que ay doomu aadama ñoo fi nekk, ay malaaka nekkuñu fi, ay jinn nekkuñu fi, ay nit ñoo fi nekk.
Ñu war di lekk.
Di war di lekk, di war di naan, di war def lépp. Te sëriñ bi amul kenn ku ko jox juróomi dërëm, ku bàyyam di fay juróomi dërëm amul fii. Kon lépp lu nit di soxla, soxla nañ ko. Ba pare di wax ni daara ji daaray Sénégal la, 14 régions yëpp a ngi fi, huit nationalités ñu ngi fi.
Institut islamique Cheikh Ahmadou Sakhir Lo, ñu gën koo xam ci daaray Koki, ñu ngi ko taxawal ci atum 1939. Sëriñ Ahmed Sakhir Lo moom moo ko sanc ci ndigalul turandoom di sëriñam di Maam Cheikh Mbay bu Louga. Di daara joo xam ne dañ fiy jàngale alxuraanul karim ba ñu mokkal ko, di yar ci yarub lislaam. Ci xayma bi nga xam ne moom lañ mujjee def ci atum 2022 bi, lu toll ci 4650 ndonge daara ñoo fiy jàngee.
Daara ji mu ngi ci 4650. Fi mu nekk nii sax dañoo nekk ci ay recensement yu bees, mën naa am chiffres yi changé balaa fin d'année bi.
Limub ndongo yi fi jàngee takku na lool, waaye lépp dañ ko nos, organiser ko noo xamante ni njàng mi léppay jaar yoon.
Dañ leen a séddale ci ay groupe pédagogique, groupe pédagogique yoo xamante ni toll na ci 62 groupe. Groupe bu ci nekk du weesu 100. Groupe bu nekk nag day am ku ko jiite, am ñu nekk ci suufam di ko jàppale. Buñ xëyee, lii seen programme mooy 8 heures la ñuy commencé jàng, jàng ba midi ñu noppalu, ba 3 heures ci bëccëg ñu commencé waat jàng, demaat ba 18 heures 30 ñu arrêté, julli timis. Buñ demee ba julli timis ba noppi, julli gee, noppalu. Buñ jullee gee ba noppi, ñi xaw a sori jàng waxtu gannaaw julli gee. Buñ demee ba njël tamit ñu jóg jàng fajar, waxtu ak genn wàll avant ñuy julli fajar.
Daaray Koki, njàng mi amul fay, lépp kilifa gi nga xam ne moo yor daara ji moom moo ko gàddu, di Sëriñ Maxtaar Naar Lo mi nga xam ni jamono bi daara ji ci loxoom la nekk, yor dunduk ndongo yi, seenu faju ak lépp lu ci aajow.
Daara ji da leen a jël en charge gratuitement. Daara ji moo yor seen dund, moo yor seen faju, moo yor seen lekk, moo yor seen njàng, moo yor seenu nekkin. Loolu nag ku ko dégg ni 4000 yoo xamante ni dañ leen a yor gratuitement, maanaam sa li ngay njëkk a laaj mooy ñii li leen yor fu muy jóge.
Daaray Koki, charge yi diis na lool, waaye ñi nga xam ne ñoo jotoon a jaar ci daara ji ak yeneen i waaye defal Yàlla ñoo ciy jàppale sëriñ bi bu baax a baax.
Li ñu sóor ci ceeb ëpp na une tonne par jour. Li ñu sóor ci ceeb añ rek ëpp na une tonne, reer bokkagul, ndekki bokkagul. Tey loolu lépp ci poos sëñ bi lay jóge ak ñi ko ciy jàppale.
Daaray Koki am na lycée boo xam ne enseignement général la ñuy def, maanaam programme bu éducation nationale bu Sénégal moom lañ fiy jàngale. Lycée bi nag, ñi nga xam ne ñoo jot a mokkal alxuraanul karim ci daara ji ñoo fi.